Problème yi mu posé, problème yi jamono moo ci gën a bari, ndax léeg-léeg toujours li ñu waxoon rek, Masiix Dajjal ak dikkam day dikk ba nu nekk ca nit ñi di ko séenoo jëmm, duñ gis jëmm ja, fekk noo ngi ci fekk maanaam état d'esprit la, maanaam melo, aw melo la ci jamono. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne woon ci li ñu taxawee ci moom, xaalis fekkee noonu la xadis bi ne Masiix Dajjal bu dikkee jëmm ju patt lay doon, benn bët lay am, benn bët lay amee, day njool. Bu dikkee su borom daf koy dooleel, wërsëg yëpp moom lay topp, moom lay topp, mu day amee wërsëg yëpp, day amee àjjanaam ak safaraam, ku ko topp mu dugal la ci àjjanaam, ku ko mooy mu dugal la ci safaraam. Dana wër pàkki àdduna yëpp ba mu des Makka ak Madina. Bu dikkee la muy woote ni al uluhiyya lay doon, maanaam divinité, wane ne moom mooy Yàlla, moom mooy Yàlla. Bu ko defee loolu muy woote, ñaari malaayika lay àndal. Malaayika mel ni bu waxee ne maay seen borom bi leen bind, maa leen yi, maa leen moom, kii ne fen nga, meneen malaayika ne wax nga dëgg. Mu seet nit ñi di seenu jëmm ju mel noonu di wër pàkki suuf yi, amee àjjanaam ak safaram, amee kàttanam, man nit ñëpp mën leen a boole ci benn ngëbam moqar ñi leen, duñ ko gis mukk, duñ ko gis. Waaye ñun àgg nañ ca ba noppi, mooy ci li nu nekk. Li nu nekk mooy lan? Mooy Masix Dajjal. Masix Dajjal, buñ seetee melo yi nga xam ne moo dikk ci xadis boobu ak yeneen i meloom yu dikk ci yeneen i xadis ak yeneen i meloom yoo xam ne dafay ànd ak loolu, daanu xam ne noo ngi ci jamonoy Masix Dajjal. Masix Dajjal day woote ne mooy Yàlla. Fi mu nekk na muy woote ne mooy Yàlla, lépp lu fi Yàlla tëraloon ci lislaam jéem nañoo wëlbati loola le ne dañuy yemale ay góor ak jigéen, te xam li ko lislaam waxoon dong ñu bëgg a dëngee loolu. Ci meloy Masix Dajjal la bokk. Masix Dajjal day boo amee kattan goo xam ne ku ànd ak moom da nga naan bokk nga ci ñi nga xam ne ñu privilégié, maanaam ñi nga xam ne daal am nañu xéewal, am nañu nooflaay, amuñu ak jaaxle ci ñàkk ak tiit ak yooyu. Ku nekk xam na ne daanaka ñi gën a dëng ci àdduna bi ñoo amee kàttan gi, ñoo amee lépp. Ñi leen topp itam la ñuy favoriser, ñooñu la ñuy defal lépp. Waaye ki nga xam ne Yàlla rek la gis wan leen gannaaw, Masix Dajjal daf koy def ci safaraam. Moo di nit ki duñ ko favoriser ci dara, lu mu wut ñu jafeel ko ko, ndax bu ñu xamee xese ba xam ne kii jullit dëgg la wala nitu Yàlla la, dañ koy tañ ci di ko xeex, lu mu bëgg ñu jafeelal ko ko. Dañuy nëbb léppam loo xam ne mën na gindi nit ñi, dañ koy woyafal, dañ koy làq, suñ sañoon kenn du ko yëg, kenn du ko gis. Loolu lépp ci Masix Dajjal la bokk. Li wax ne day wër pàcc àdduna yépp, esprit boobu wër na àdduna bépp. Arab yi seen bopp nga xam ne ay jullit lañu woon yoo xam ne daal, yoo xam ne ñoo njëkk ci lislaam, boo demee fa ñoom gisee tuñ ci lislaam lu dul tur wi. Tubaab yi nax nañ leen bu yàgg. Koo ci gis mu ngi jéem a na mu mën a occidentaliser boppam, def ko ci ay yére, ci defin, ci waxeen, ba am na ñoo xam ne sax dañuy rus yor téere arab wala journal arab tey arab wala ñu jullit. Ñu dema dema dem ba nga xam ne walbati nañu lépp loo xam ne lii baaxoon na fi, dugal ci sa bopp ne la ab yar ñàkk fayda la, am kilifa ñàkk bopp la, tardé la, retard la, def gannaaw la. Dugal ci sa bopp ne la liberté nga am, boo xasee ba majeur kenn yilifatu la. Dugal ci sa bopp ne la li ngay jur, njur ak lu dul jur ak lu mu doon, nit ki xam-xam ak science dem na ba lépp nit ki daf ko war a def tëdd biir, maanaam war koy settantal di ko jaarale yoon, xam na la koy lor, xam la koy jëriñ, di ko ca jaarale. Te loolu buñ seetee ne ñi gën a bari ci ñi nga xam ne ànd nañ ci wàññi am njur ci layu ne ndax duñ leen mën a yar, du ñu am jotu yar leen, amu ci kenn koo xam ne boo ko seetee ñi ci ëpp ñu nga ca yoote ya, ñu nga ca bëloot ba, ñu nga ca waxtaanu politique ba, ñu nga feneen. Bu ñu amoon benn doom sax duñ ko jéem a yar, benn doom rek teluñu koo yar. Kon bu ñu waxee ne mënuñoo yar, bu doom yi baree duñ ko mën a yar, waxuñu dëgg. Ba ña ngay seet lan la ñuy daw ay dépense, seen compte ci banque la ñuy bañ mu manqué. Dégg nga, loolu jullit waru koo xalaat, ndax Alxuraan ci boppam ba mu nee doomu aadama yi wala taqtulu awlaadakum xashyata imlaaqi, ba mu nee nahnu narzuqukum wa iyyaahum rek la ñu xam ne ñun jullit ñun nangu ne Yàllaa ñuy wërsëgal, mooy wërsëgal ku nekk, dootuñu àgg foofu. Kon bu da nga xam ne jépp jëmm ji Yàlla indi fii bindal na ko wërsëg, te noppi na ci aw fanam, waxtu mu waree dee rek lay dee. Lépp loo xam ne lii war na ko wërsëgoo, Yàlla bind na ko bu yàgg lu jiitu ñëwam, te dana ca àgg.
Bu loolu wéyee, nun ñii sax fii nu toll, nun dañoo àggul ci loolu. Bu fekkoon ne sax état la bu ñuy dem ba àgg ca, mën na nekk, waaye nun àgguñu ca, jegeegul ko sax. Nun suñu peuple dafa tuuteegum, dafa tuuti. Suñu nekk li ñu waroon ittewoo dëgg dëgg, li waroon nekk suñu itte du yooyu yëpp, du ay prix yi ñuy jox ay xale yu góor ak ay xale yu jigéen, maanaam di leen boyal ñuy def lu leen neex, naan du ñu ëmb, du loolu. Li ñu itteel mooy jéem a yaru, xam ab yar na muy mel, ndax réew mu yaru, bu nit ñi yare, mag ñi yar seen bopp, yar seeni doom, bu loolu amee, réew mi ci boppam jàmm fi am. Kon alkaati yi dootuñu sonn, gendarme yi dootuñu sonn, tribunal dootu sonn, dégg nga? Kon bu ko defee nit ñi daañu am jàmm, mën a dox guddi te duñu ragal ku leen dog, ku leen di rey, di fa doo tëdd ba guddi nit ñëw dajji sa néeg, fekk la ca, rey la wala mu fab sa alal. Nit ki bu fekkente ne yar na doomam, ku nekk yar sa doom, nga xam ne doom yëpp bu ñu dajee ci tali bi, ñoom ñu yaru rek a fay daje, kon kenn du yàq, milieu du yàqu.